صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Mu ne ma demal ci Sëriñ Mbàkke Madina mu ñaanal la. Ma dem kër Sëriñ Mbàkke ne Madina, ni ko Sëriñ Saaliw kat moo ma ne naa ñëw ci yow nga ñaanal ma. Mun ma dama mus na la ma la ko yàgg yéene, waaye ni ndigal laa ngi door ak si tey ma ñaanal la te dara du ci des. Jooju wax sax man xawma lu mu wax, noonu daal la ko waxee. Tey ma ñaanal la te dara du ci des, ndax sax man ma am ci. Noonee la waxe, ndax man sax ma am ci. Loola mënumaa xam sax wax ca. Waaw, Sëriñ Mbàkke Madina ñaanal ma. Maa ngi fàttaliku bis boobee ci la kayitu 2000 yi feeñ en 76 77, kayitu 2000 yu xonq yi. Maa ngi fàttaliku keroog ba may dem ak di ay kayit yu yees yooyu door a génn ca bis ba, keroog moom laa yóbbaale. Sëriñ Mbàkke Madina mu sell ma ñaanal ma. Jotuma wax ma dem ci Sëriñ Murtala, ma ñibbi si Ndakaaru sama kër gi ci golf, ma toog ba takkusaani suuf, ay taalu bi egsi ni ma Sëriñ Murtala lu yónni. Ma ne ah, Sëriñ Murtala man mu Sëriñ Tuubaa? Ñun ma waaw. Ma ne lu mu wax? Ñun ma nee na kat fi la jullee timis fii ci sa kër golf. Ma ne ah, kilifa gu toll noonu de bu la nee sa kër laay jullee timis mooy fa laay reere. Kon kat bu ma yeboo daal di fagaru, daal di yónnee ca daral ga, waajal sama yëf. Wax naa ko ci rajo bu Hizbut Tarqiyyah yi ci xew-xew bi fi jóge, nettali naa leen nganuk Sëriñ Murtala gi sama kër. Ma defar ab reer ay xeet, mu toog ci sama digg lal ba, ma tegal ko ci buul yi ak palaat yi. Waaye balaa loolu timis jot, mun ma indi ma jàpp, ma dem jël palaat yu yaay yooyu moom laa yóbbu akub satala. Sëriñ Murtala ngi jàpp ci sama kaw lal. Njàpp bii kat nanga ko barkeeloo, bul ko sàggane. Ma jël palaat ba, jël sama butéel sotti ko ca, di ca naan, di ca sangu. Léeg-léeg sama cin bu ñu toggee ma fekk cin li ñuy def, ma ne ca toor. Keroog Sëriñ Murtala toog na sama kër ba weesu 2 heures du matin presque, waxtu wi mu nga woon sama kër. Te kat booba ci étage laa dëkk, man mii maa yéegal Sëriñ Murtala ci étage. Ba mu dem ci laa nga xamee ni Sëriñ Murtala mooy kenn kenn ci dongo yu ndaw yi nga xam ni moom laa ndaloon. Wàcc na ba dugg ci oto bi ba chauffeur bi taal, kenn bàyyi naa sama kurus ca kaw ci gone yi de, delluwaat ca kaw di seet kurus. Toogaat na nu fa lu mun 15 minute, waa ji ni day seet kurus, Sëriñ Murtala di ko dégg. Loolu kenn mësu koo gis, mais loolu kenn mësu koo gis. Ba waaj a gis kurusam dikk, ñoom sëñ Murtala dañ ko daan, daanaka dañ ko daan tànc, Ndax ñaara daan toog ak moom ci ginnaaw ak moom muy ñett, daanaka dañ ko daan tànc ci ku toll ni moom. Ñaanal ma dem. Bisub alxames la, dimanche dama daan siyaare ji dimanche yu ne Serigne Saliou. Ma dugg sama oto dem Touba, ñu toog ak Serigne Saliou, ñu ne ko Serigne Mourtala ne ci bunt bi, mu ne nañu ubbi Mourtala. Ñu ubbi Serigne Mourtala ñëw fekk ma ci wetu Serigne Saliou, xàmmiwuma. Mu naa ko damaa demoon Ndakaaru, sow laa demoon, sa taalibe boobu ñuy wax Béthio te yëngu bi rëy lool, ñuy wax na taalubeem ak taalubeem ak taalubeem, ma bëggoon a dem seeti ba xam taalube googa nu mu mel, waaye luñ ma ca waxoon fekk naa fa lu ko ëpp. Serigne Saliou di ko Béthio gi ñu nga jàkkaar lool bi, mu ne ah, ma raam siyaare waat, ndax ba mu ñëwee siyaare naa ko, waaye bañ ma présenté nag raamaat naa siyaare.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar.